Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Abu li metti na la, mbëri lee ñuy daj, ñoom Tigre, ñoom Liss Ndiago. Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu amati mbégte baax a baax, contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, fépp fu waay nekk rek fekk nan la fa jox la loxo. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni ñu ngi jëm ci bis bu mag muy le 2 août incha allah. Baol Production woote ko, combat bu neex war a dox ci diggante ki nga xamante ni mbokk yi mooy Tigre Junior bu Lansar ak BMW bu Bawol. Mu nekk combat boo xamante ni journée bu spéciale la ci biir journée yi. Assane Ndiaye nee naa leen saa bu wootee rek day neex, saa bu tëggee day neex, te amateurs yi dañ ci yëg seen bopp. Grand combat war a dox ci diggante Tigre Junior mbokk yi ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy BMW ak yeneen combat ñoom Sele Mbele gaa yëpp dañ ciy bëree. Waaye Abu, ñu commencé ci ki nga xamante mooy Tigre Junior, fekk nañ ko fii ci diinu Tivaouane Peulh yi, mais Abu, mbëri li ñuy daj metti na. Mu ngi nii toog ak ñoom Liss Ndiago, ñoom Laurent, mafia jàmm gën bi, fas yéene waxtaan ak moom. Abu, aca ñu dem xool. Wop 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 wop, seen diini metti na de. En Liss, la ilaha illallah, Tigre.
Waaw.
Tigre, li ngay daj.
Waaw, bilaay, lii lañuy daj chaque jour. Waaw, bii méttiwul sax, mais am na yu gën a métti yu nekk déen biram ndaw, foofu la ñuy nekk quoi.
Te da ngeen doon foo quoi.
Waaw, tey moom dañ doon tàngatu rek. Bilaay.
Nuyu naa la, mbàyyi la nga nuyoog moo ko internet yeeg ñi lay siifur.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur bu baax. Xam nga, di nuyu gaay yi, sama gaay yi ma àndal, muy taw muy naaj, ñun ngay gis ñoo si nekk nii, muy mafia bi nii, tàng ñàng yëpp ñu ngi leen siyaar. Waaw, xam nga rek di bëgg liis ak gabaar sunu grand, xam nga, ak booy ñoon Laurent, xam nga, déranger, xam nga, Océan, gaa yëpp, bili booy, waaw, àdduna ñoom ñëpp a ngi nii daal, Yàlla bu xees, waaw, mafia bi si ginnaaw Pierre Caatu Njaago yi, waaw, Henri, waaw, ak kun kët su nees de si waag, waaw, ak grand moo ndaw tamit ñu ngi koy siyaar bu baax, waaw, son xam nga, ak ñoon laay, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar, waaw, ak mafia bee toog si ginnaaw ñëpp ñu ngi leen siyaar gaan bu baax a baax.
Am na solo. Tigre Junior, nga jël combat war a dox si diggante ki nga xamante ni mooy BMW. Lamb ji war a am le 2 août incha allah fële ca arène nationale, Bawol Production taxawal ko. Lan moo tax nga dugg ci nga xamante ni mooy BMW?
Waaw, BM xam nga rek buñ ko jëlee tamit bañ a année balance rek moo doon jël ko quoi. Mais bu dee yoonu làmb rek, BM nu mu tuddati waay, Bandiaye moo ko bëggoon njëkk a taxawal. Liis mi moo bañ ne ma billaahi doo bëre ak moom, booy doo seen morom. Xam nga rek li nga def si làmb ak li nga du yàgg ñii quoi. Bandiaye wax, Bandiaye waroon tëgg làmb ji. Liis mi moo bañ ne doo bëre ak booy. Mais xam nga rek lu munul ñàkk boo am après tamit faa nga jël ko ngeen bëre quoi. Waaw, bañ a année balance tamit moo doon jël ko.
Am na solo. Xam nga ko, xam nga adversaire bi.
Xam naa ko bu baax, maa xam naa ko nii nii rek waaw.
Def suma juumul 10 combats 9 victoire la def.
Waaw, nee nañ ñaabu ndaw moo ko daan quoi. Waaw.
Petit Niang.
Waaw, Petit Niang, waaw, moo ko daan, waaw.
Am na solo.
Tey ki nga xamante ne mooy Tigre Junior, ku ne xam na ne champion la ci làmb, ndaanaan la ci làmb. Tey mu jël ki nga xamante ne mooy BMW, lan la amateur yi di xaar ci moom ak ñi nga xamante ne ñooy waa Jàmm Gën?
Waaw, xam nga rek di woo sunu gaay rek, waa jàmm gën ñëpp, xam nga. Waaw, autorité yëpp di leen woo, bloc 16 bi, xam nga. Waaw, waa guy ga, waa Caaro yi ñëpp ñu ngi leen di woo quoi. Telimaam Jaara, waa ñëpp ñu ngi leen di woo quoi. Waaw, loolu lañ koy waaje. Daw ko sareet yëpp ñu ngi leen di woo.
Macha Allah, am na solo. Mais xam nga ki nga jël neexul deret de, BMW. Nee na ci li mu jugee bokk na ci li nga gën a métti ci làmb, te ci yow la
Waaw.
Kooku neex na deret ndax fii lañ koy gis muy
koy fayoo.
Wuyul sa waay.
làqatu,
Dégg nga Laurent?
Waaw.
neex na deret.
Dégg nga Laurent? Laurent, maa ngi ñëw ci yow nga sànni say grain de sel.
Gisee fii du làqatu.
Li la waaw, li sa waay wax rek.
Ku mer nga dajal.
Koo xamante ne daje nañ fii si dën yi quoi.
Ah,
Moom xam nañ ko bu baax a baax. Waaw.
boobu combat bi taxawagul.
Amul semaine bi.
Combat bi taxaw na, xamante nañ fii nii matul semaine.
Yàggul dara mu
Muy gis ñu nii di toog nii di làqatu. Laa yor booy ñoo ànd.
Ah,
Billaahi.
chet.
Maam mun nañoo nekk si média yi nii di wax quoi, mais fii nii ku fi ñëw xam nga ñu bu baax. Ñoom ñëpp a si yam nag. Waa Ndakaaru ak ñëpp. Fii ku ñu fi gis da ngay làqatu, barki Alxuraan.
Xool mu ciy dugal waa Ndakaaru.
Waaw, ñëw waa Ndakaaru ñëpp laa wax. Fii ku su dégg, ku ñu dégg gis ñu gaar suñu oto da ngay làqatu. Bañ dem nga soog a ñëw.
Nga soog a ñëw entraîné. Ah, yéen a moom diini wala
Waaw, àll bi ñoo ko moom. Ñoo ko ñaay quoi, ñoo ko moom. Lii pel lañ daan jël di ko gas di xàll. Gars yi gis ñu si TikTok yeeg yooyu ñu daw di ñëw di ñëw. Waaw.
Am na solo. Tey ki nga xamante ne mooy Tigre Junior, est-ce que ñeme na taxaw jihaat ak ki nga xamante ne mooy BMW? Ku ne xam ne xeexkat la.
Waaw, loolu noonu la demee nag.
Waaw, seetaan combat bi.
Maa koy xam naa Tigre bu baax.
Xam nga kii doomu kii xaw ma dugaar sax, doomu kii Jalaaw xaw ma.
Dugaar kii jaxa, waaw.
Waaw, booy jaxaaw.
Booy Jaxaaw, xam naa
Noonu la demee nag.
Ay kaaw ñu
Booy Jaxaaw.
Waaw.
kii da ko dóor ba mu daw.
Liss a ngi sot de.
Non, nice.
Lu leer lu am lañ lay wax.
Lu mu lay wax nii lu am la. Lu am la moo tax mu lay wax quoi.
Mais dugaar rek laa la wax, bu logiqueul làmb dugaar ak saaya sax du làmb.
Jàpp dugaar pël dugaar.
Es bi mun nga jox ba rëy sax ñu wax ak ñoom ñoo bëgg a wax ak yow.
Parce que Liss dafa mel ni moom moo bëgg a waxal Tigre.
Ñoo bëgg a wax ak yow.
Liss, combat daa mel sa combat la.
Non, maa gis nga taxaw ne moom isa ñeme na xeex ak kii BMW.
BMW.
Yow booy jaxaaw gis nga ko, moo leen ëpp xeex fu gën leen ëpp safara.
Waaw.
Moo kii da koy dóor ba mu bon ko ginnaaw génn saax yi. Voilà, kon maanaam yooyu moom daal nañ waajal ak ay mbokkam rek. Waaw, mais nag lépp lu mu liggéey na ko xeeb.
Kan BM?
Waaw, na ko xeeb.
Lu mu liggéey? Du la nga wax loolu.
Non, maa xam rek, parce que bu liggéeyul combat bi du neex quoi. Foog mu liggéey combat bi.
Am na solo. Mais combat fan la tollu, Liss Ndiago? Ku ne xam na sa diggante ak Tigre Junior.
Fu mu ñu toll mooy maanaam tey jii dem jëli ko rek. Waaw, parce que man bii combat am sax moo ma gënal sama combat.
Ndeysaan.
Barki alxuraanu karim.
Maam Tigre fii nii du palaasam si làmb bu logique quoi.
Voilà, moo ma gënal sama combat 10,000 yoon.
Combat am. Ndeysaan.
Voilà, parce que moom fii nii du place am quoi. Waaw, suñu grand la, suñu père la sax la ñëpp di wax.
Ndeysaan.
Voilà, moom ndam lañ koy ñaanal rek. Ndam moo gën suñu ndam ñun ñëpp. Képp kuy bëggee Liss Ndiago ak foo mënti nekk. Voilà, Tigre daf ñoo lebal ay bor yoo xam ne nii man su waay yéen xam ngeen ko, man xam naa ko. Waaw, nañ ñëw soutenir ko si combat bi le 2 août. Ñëpp ñëw teewal ko stade. Waaw, jënd ticket yi, waaw. Toog ñu, waaw, mu def ko nu mu daan def incha allah.
Am na solo. Mais yéen ñaar ngeen di waajandoo, day gën a yombal liggéey bi wala?
Dëgg dëgg billaay, parce que ñun même bu dul combat sax ñun suñu liggéey fii nii la mel. Tey lu mu demee si diini la diini xaw wàcc. Buñ demoon Lac Rose ak ñuy bàyyi ñun ñii ñëpp, ma mafia bi la, famille bi. Waaw, liggéey rek.
Mais confiance bi ngeen di dégager lan la? Yéen gis naa yéen ñëpp ngeen di dégager confiance, ku ne xam ne yéen ngi jëm ci ay bis yu am solo ci seen carrière.
Parce que boo entraîné wul yow, boo entraîné wul sant sa bopp, xanaa xamoo doo ñeme sax, xamoon doo ñeme. Mais ñun day liggéey. Waaw, boo liggéey sa fit day yokku, sa lépp day yokku. Te ñun sax fit dañ ko judduwaale. Wala nekkul luy jënd wala leneen leen. Waaw, mais di ko ñaanal ndam quoi, ndam bu seddu guy. Waaw, te incha allah am na suñu jot bu rafet ñun ñëpp, parce que liggéey na ko. Waaw, te xolam, te Yàlla ko war a fay xolam quoi.
Mu mel ni kon jàmm gën contre Ndakaaru la ba tey de. Jàmm gën contre Ndakaaru la ba tey de.
Jaam goon contre Ndakaaru la rek. Waaw, ñun ñoo fa mujjee instant ñaata ñaata la Laurent?
Hey, 4-1 la.
4-1 la.
4-1 la.
Ñaara.
Daan ma fa plateau.
Waaw.
Ah waaw.
Waaw.
Cikiri da nga koy génnee si Ndakaaru jël Job Sangomar.
Waaw,
Ah,
Waaw.
ak Lac Rose, Lac Rose
instant yi 5-1 kon.
5-1, waaw.
ay plateau yëpp ay kii ak kii caatu Rose la ñoom ñëpp.
Waaw, caatu gaan ñu ngi leen di bëgg a rey de.
Macha Allah.
Mais
Am na solo.
Barki leeru Alxuraan.
moom ñoo leen dominé fuuf sax.
Yéen a leen dominé. Mais combat yi ngeen jëm ni, est-ce que bokkul ci combat yi gën a métti ci seen carrière?
Lu gën a yomb suñ carrière moo nekk nii.
Non, yii moom tukuj taxej la rek. Tukaare bi bu leen fa fekkee ñu delloo
Waaw, combat yi gën a
Joxal ma la
leen.
déggum la.
Barki leeru Alxuraan.
Kii toog na 8 ans daanuwul.
Waaw.
Waaw.
Waaw, xam nga kooku jàmbaar rek moo koy def. Daan na ay dugaar pël. Dugaar pël moomu noonu ngay wax. Bu jàppee kii nu mu tudd bee waaw, da koy lekk si ay minutes.
Waaye requin bu Grand Yoff daa xool ñii.
Requin bu Grand Yoff xam nga ko.
Bàyyi leen ñu waay.
Xam naa ko.
Walla xoolul sax ñii ko boo si jàpp fu mu bëgg nga tëdd fu ngay tëdd.
Général Waly Faye xoolul ñii.
Laurent,
Voilà.
Lamb laa lay wax nii de.
Laurent, maa ngi ci yow.
Waaw, ñoo ñëpp kii moom, ñoo ñëpp kii moo leen daan.
Kii jàpp nañ tànk bi nooju ko ba muy dem bay daanu mu daan.
Am na solo. Mais côté mobilisation Lal.
Da kaa yuuxu naan les gosses là.
Organisation laa la wax nii. Xaaloo seetaan làmb gi.
Qu'est-ce que c'est que ça?
Waaw.
Kii Caaroy laa la wax nii, Bio Fa kii nu ñu ko waxee
Mo dooñ bay.
Biafra.
Biafra, yaa ngi dégg, Tëli Maam Jaara, guy ga, ñëpp Caaroy ñëpp kenn du des.
Combat bi laa la wax sama fee nii fois nii tus nii dara. Waaw, bañ ñu si dara.
Voilà, parce que moom jàmbaar la quoi.
Waaw.
Waaw, moom daa tëddee njaaxanaay uuf ñëpp.
Barki Yàlla.
Voilà, kii ku kii ma wax la exemple, kii bu jotee woon ak nit ñi nii, boo ñëwee sax bul jubal si moom,
Lamb laa leen di wax de.
Ndeysaan.
parce que xamal dañ kaa tooñ. Voilà, moom jikkoom day leen la lépp neexal yónenti, neexal leneen leneen, lu mu la bëgg wax da la koy wax, bu si paree pare na. Voilà.
Am na solo. Waaye oto lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay xaj na ci abu ñuy waajal samedi face to face luñ mën a xaar ci Liss Ndiago.
Waaw, samedi la sama face to face bi, sama signature bi, sama dernière signature bi. Di si woo ñëpp, tàng ñàng yeeg jàmm gën, bloc 7 bi, Tëli Maam Jaara, guy ga, Lamsar, Fass Mbao, ñëpp bàyyi ma kenn.
Zoke yëpp ñu ngi leen di woo.
Waaw, jox saa deux, jox saa un, juboo kulim day jub daaru, ñëpp bàyyi ma kenn, waa Caaroy Azur bàyyi ma kenn. Waaw, ñëpp nañ ñëw la 15.
Àll Baay ñaax kër Mbay Fall. Ñu ngi woo ñëpp.
Waaw, la 15 tamit, la 15 tamit la open press bi tamit.
Géejuwaay.
Le 15 ah.
Waaw, di woo ñëpp tamit incha allah.
Jibo.
École 2.
Waaw,
Woo waa
Abu nee na
école 2, école 2 répété la.
Caaroy, waa Darkase.
ah.
École 2 répété lañ fay def. La 11 lañ fay def répété école 2. Waaw, lañ fay def répété quoi, lañ fay def répété entrée 500 la ko gars yi def sama répété, mais open press bi la 15 la.
Ñëpp lañuy woo. Waa Bokk Jom ñu ngi leen di woo. Waa Lamine Sarr. Waa Deni Biram Ndaw.
Waaw, di si nuyu ñëpp tamit, di nuyu suñu yaay Fall, suñu yaay kii, suñu yaay kii Fat Sow, ñoo ko nuyu baax, suñu yaay pël bu rafet ak ami afia, suñu yaay ak suñu yaay kii Awa Ballo.
Waa Gorom. Waa Gorom. Di woo waa Burkina Faso.
Di woo Jama bu baax, Jama.
Ragaluñ fuñ jëm ñun.
Waaw, Jama, waaw, maa ngi koy woo bu baax, borom Géejawaay, ak Kumba Angleterre ak Mami borom France ak beneen Kumba bu nekk fee Italie. Bàyyi ma kenn quoi, woo naa ñëpp, di woo ñëpp si combat Tigre bi, autorité yi tamit.
Waaw.
Autorité yi nañ génn jàppale ko bu baax a baax a baax.
Waaw.
Waaw, parce que ñun jàmm gën boo xoolee talent yi fa nekk ñoo ëpp doole fuuf ka talent yi nekk si yeneen gox yi.
Déranger.
Ñu doo am talent, ñun mbër ñu yëpp, ñun fu ñu luñ ñun bu ñu nekkee cinq personnes sax laa lay wax nii, baaxuñu si 20 personnes. Ñun laa bu ñu nekkee cinq, ñun bu ñu nekkee cinq personnes laa la wax, ñun bu ñu nekkee cinq
Loolu la mooy seen secret.
Suñu secret yow sa yoon new.
personnes, yaa ngi dégg, xajuñu ñun bu ñu nekkee cinq personnes laa la wax nii, ñun tàng ñaa ngi bu ñu nekkee cinq personnes xajuñu si 20 personnes.
Du yow dëkkoo jàmm gën moo tax. Wax dëgg Yàlla.
Voilà.
Macha Allah.
Waaw, état bi moo leen mujjee àtte.
Am na solo.
Waaw.
Macha Allah, jox ma Laurent. Laurent, la mooy seen secret.
Suñ secret moom yow sa yoon new si quoi, yow personnel.
Saa waay nee na yéen bu ngeen nekkee 5 20 xajoo leen.
Voilà. Waaw, loolu ñun la suñ biir ñoo koy waxtaan, mais yow lii sa yoon.
Damay laaj rek.
Waaw, dëkkoo fa, sa yoon new si waxal.
Yaa ngi waaj le 2 août Tigre Junior.
Waaw, yow loolu yaasa bu tuuru la bulet bi demee boor.
Waaye loolu dina mel ni suppu kànja bu dof desal yow.
Bar sëñ Bamba.
Le
Yow déggoo lu ma dof bi daa reyoon jabaram ndax ceeb bu amul suul. Waaw, bëggëj la amul rek mu rey jabar gi. Jabar gi togg ba mu baax, gisu si bëggëj mu rey ko dof bi.
mais BMW day suul.
Wéruñu barki Yàlla daf ñoo gis billaay walaay bés boobu bu yoroon peel day gas boppam suul boppam.
Fu ne bu dee nag
Nga ne
Waaw.
daju puune da nga mës a gis daju puune.
lan moo xewoon lan la?
Damaa xam. Yow ba am na saso ba tey mosoo romb dëju puune fan la. Puune du dee, day gedd dem. Day disparaître lan la disparaître.
Borom
Voilà, loolu la waaw bili jeex na.
nee ko borom may ga sax du dee, mosoo ko gis.
Bilaay waaw, gis nga.
May nga musuma gis.
Ah, da ngaa mos a gis lool. Bilaaxi waaw.
Ah mais am ngeen bis de Tigre Junior BMW rek.
Waaw. BM am na xëy.
Mais am moom
Daa juum.
Kan moo juum?
BM daa juum de. Laay bilaay daa juum. Barki maam Cerno daa juum. Saa am na bis de gi nga tukuj beeg taxaj beeg tukaare bi bu ko fa fekkee mu dégg muñal.
bool jour combat bi laa boole bu ci tegoon ñoom cinq seen leader, cinq yoo xam ne ñoom moom la ñu wóolu, indi àll leen sër, billaay ñoom ñëpp dañuy jeex.
Tapha Tine.
Non, Tafatine wala di jégalu nag bu baax Tafatine dañoo déglu ay audioom mu ne day plainte dofu Liss Babel.
Ñoom ñëpp laa waaw tabaat.
Waaw, te vidéo Babel bi mu def ñun ñëpp ànduñu si. Waaw, dëgg la Babel ñu ngi xool.
Te léegi rek man léegi ba ma ko yëgee léegi rek boo duggee gaale fekk ko ba ko yow combat jàmbur la mooy sa yoon yow ba ngay dugg vie privée jàmbur naan ko nii la dem wala nii la, ah yow loo def si Balla Gaye wala loo def si Tapha Tine, li si Sénégalais am moom nga ci am, seetaan ku daan seen mer gañ nga noppi, mais waroo ci xas kenn, sa ñooñ duñ sa morom.
Waaw, dañoo tàq si kawam. Waaw waaw waaw, te du yoon.
Mais dama koy wax quoi, dëgg la, parce que Tapha Tine moo nekk si dëgg.
Waaw waaw, léegi dañ koy baalu rek.
Waaye nag ñun dañ koy ñaanal quoi, dañ koy ñaan am loo mu jégal ko, fexe booy ay xel lañ, xam nga seen xel a toll foofu.
Waaw waaw, jégal na léegi nag tamit. Waaw, ndax moom bii surtout Bawol la, te si Bawol lañ koy ñaanee comme Tapha Tine ñun ay Bawol Bawol lañ doo ngaaka. Bàyyi na mu sedd dagg na. Léegi bu loolu weesoo guy gi da ngeen di déglu rek.
Guy gan Guy gi men.
Aada daxaa daan ndax guy gi ñun ba mu ñëwee si cumukaay bi sax comme ginaar bu tawte ba ma xoolee làmb ji liir sa ñoo bokkoon combat ba soo liir si lay dóor sos mii nelaw noonu moom aada di ko pamte pamte sànni ko sa xaj, comprendre nga.
Ñoo bokkoon ci
Après Liss daa daan ñu woo ko allo mbër, ñu ne ko waaw, ñu ne ko yaa guy gi. Liss ne leen daa feebar ba réew ma ak moom ndax instant bi daa war a tane. Comme tey jii nii moom bu demee lekk ba suur jël kurusam bi teg fii taxaw naan day analyse guy gi, lan lay analyser guy gi? Ban guy gi musul jàpp mbër faak may ma lool cooli sama coola du sa cooli doom baay guy gi man guy gi rek Waaw, ba pare en plus guy gi caxabal maa ko dàq si làmb.
Muy nëbbu daa jabet.
Reug Reug caxabalul guy gi, guy gi daanu comme nu mu demee. May ma lool cooli sama coolo du sa coo may naa la ko.
Dama ko ne man maa guy, yaa ngi dégg, voilà, grand frère la quoi. Gi nga ay làmb xale moom gaan boo si musul wax jàmm wala boog nga tollole, waaw, bul ci wax quoi. Yaa ngi dégg, cër lañ ko jox, cër laa ko jox. Musuma dugg si moom quoi, ay biir firgo mbaa may wax si moom. Yaa ngi dégg, jàmm laay wax si moom. Waaye mais tey laa lay wax benn affaire, moom bu ko neexee moom guy
Ba ko bu fiiree misil lan la ko fii la la Laurent jàpp def la li
li mu naan ma moom li mu naanoon. Xam nga tey dañ naan picc bu la koy taat day bëgg morom. Man xale laa, tool ma fu may amee bay ñàkk sama yaram maa ko moom. Walla lu ma entraîné may leneen du ma ko may. Voilà, yeneen yëpp affaire dëgg la. Waaw, dama ngaa bëgg a xamal benn affaire, moom lu mu naan ba yàq yaramam ba yàq carrière am, walla ñun egguñu si niveau boobu ba koy naan. Yaa ngi dégg, toujours ñu wax lii si état bi, état bu ma ñëwee tey la lay gis. Voilà, dañuy gis miskil, dinañ gis dere la lay boobu naxati nañu. Voilà, toujours nag naa dëgg si leen nax falaay. Mais guy gi moom maa ooma lu may wax ak yow, mais lu benn affaire laa lay wax. Voilà, boo mënul wax si man jàmm mi maanul sama wax quoi. Voilà, li nga mun, li nga si mënul yow. Jour combat bi taxawal di ma seetaan, lu ko raw naa ko def, naa ko duma, naa ko daan. Voilà.
Ayca Tigre.
Waaw.
War dérange naa ñu ci yow Tigre, lan ngay wax BMW?
BMW lu ma koy wax mooy na waajal bu baax. Incha allahu rabi su ma ko jàppee dinaa ko duma, dinaa ko daan mu sooba Yàlla. Waaw, dina xeex, dina bëre. Waaw, dina xeex, mu bañ day xeex. Xam nga ku lay gis di laaxatu moom, xaw ma buñ jàkkaarloo ni ñuy def. Waaw kay, mu bañ day xeex, mu naqari day xeex. Kàttanu Yàlla.
Daa tiit ba naan ko ba gis sawaay naan ko dóor si biir armée.
Noonu la demee nag.
Dama lay rey. Kooku daa tiit ba ñu gisee dafa daw sukk ñaari omi tiir tim ko barki alxuraan mu ne ba xam dóor si biir am na. Xam nga lamb lépp la am, coup de pied rek la amul, mais lépp la am. Tigre bu ko jàppee dina ko dóor ba damm ko barki alxuraan. Yow dugaar rek, dugaar moo dugaar bu géejuwaay barki Seydina Muhammad moo gën a tàng ñooñ. Kooku Petit Niang moo ko daan, Petit Niang moo daan kooku te man Petit Niang rek day métti.
Waaye yow daa mën a daan, daa mën a yëngal kii.
Ñoo leen dàq foo bi ba pare barki alxuraan ngam dañ leen gën a dëgër bopp fuuf. Ñu doon dëgër bopp de.
Waaw, moo tax may laaj seen secret la.
Moo tax dëgër bopp la rek, dëgër bopp ci biir làmb ji nii dañoo dëgër bopp. Mox la ko fii, dara taxul ñu bàyyi bu ñu xasee ba ne jàpp moom waaw.
Sa waay Petit Niang bu ko daan si boobu mënul si kii dara. Wóor na alxuraanu karim, billaay wallaay BM Yàlla xam ne daa juum, billaahi. Avance bu mu jël da ngaa jël ba pare, da ngaa jël pour nii nii rek. Wóor na Yàlla, mais jël la lu mu xamul barki alxuraanu karim.
Xam xam vrai bi quoi, xam lu fi nekk, mais il faut ñuy laaj.
Mais nag benn instant du ma leen ko nëbb de.
Waaw.
BMW jàkkaarloog yow
BM daa juum.
BM lu ma séq ak moom mooy jàpp ko, duma ko, daan ko bu soobee Yàlla, incha allah. Loolu rek laa séq ak li may liggéey nii, li ñu liggéey nii ànd ak sunu rakk yeeg sunu.
Ñaari defet la am de.
Billaahi.
Moo ko daan te Jackson mooy bërëg Bombardier.
Waaw.
Kii fii du palaasam. Bu logique quoi, yoonu lamb.
Billaahi.
Mais lamb maanaam ñu ko mën.
Waxal waay.
Waaw, déggoo, lamb ñi ko mën. Demuñu si quoi, sorewuñu si. Waaye yembar yi rek si aju nii ci kaw ñii ngay xam day jël seen lo sànni sa xaj.
Seen laamin bu rëy.
Nga ne nii mooy loolu. Xam nga lamb léegi daa def maa lamb daa woo doo wax. Mais am na ñoo ñi Tigre amul temps wax. Ñun ñii ñoo am temps wax. Barki leeru alxuraan. Alioune Seye moom bàyyi wax barki Alaaji Fàllu bëgguma ko de, bëreetuma moom, mais buñ dajee dañuy xeex ndax daa wax ay wax ay waxu kii. Yow am na man tey jii bëgguma wax sax day am na Barki leeru alxuraan bo bërë boobu soxlaw moo xam nga lu tax moom maanaam mbiskitu tànk bi fii nii daa yàqu.
muy daw si yow.
Boo felok sone sax danga koy daan. Daa yàqu lii gaayee naan son lii mbiskit la daa yàqu baaxul. Alioune Seye soxlaw ma ko. Barki leeru alxuraan bëgguma ko. Lamb booy laa ba xam nga lu tax daa gënoon neex a daan. Waaw, dama ko bëggoon jàpp foowee ko pamti pam ko sànni sa xaj. Mais day di jaay ngule yow sa kase bu eggee benn 30 waay yow sa kase bëriwul ngay wax di baax.
Autorité nañ ngeen jàppale Tigre quoi, le 2 août lay bëre. Waaw, loolu laa autorité yi nekk Caaro ñu nekk Roset bio far yaa ngi dégg nekk jàmm gën.
bi yëpp nag Jënd bolok yëpp.
Autorité Maanaam mën nañ ko quoi, te lépp looy def di wuti di ko wuti maanaam si beneen dëkkuwaay. Voilà, am na sa dëkk fii te ñoo leen ko dàq fuuf, ñu ay xale lañ. Voilà, ñun bakkan bu doon def si géew bi dañ koy def ndax waa jaamu gën. Yaa ngi dégg? Waaye tamit autorité dafa jot ñu xam ne seen doom yi ñooy génn ñooy rent ndax drapeau jaamu gën. Nañ génn jàppale ñu parce que sot maanaam dompat si sot la bokk quoi. Voilà, nañ si jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, ñaaxarañ loo mooy loolu, suñu waay la. Waaw, te nee na combat bi combat am la. Yaa ngi dégg, combat bi combat am la. Te lu ma ko waxoon rek nee naa ko bul si nekk di wax di jox am njaay joxal jóob, di waxante ak ñoom, di ñu joxlante, di wax ñu lay delloo di la tontu, xam nga wax. Voilà, nañ taxaw si kaw tribune, yow nga toog si nu mu la neexee. Billaay ma duma ko naa ko daan. Dama koy duma, dama koy duma, dama koy duma ba daan ko.
Duma ko daan ko.
Abou Sefa combat bi ni nga si jàppee.
Dellu ma, dellu ma, dellu ma.
Ñun ragaluñ loolu.
Waaw dellu ma, waaw dellu ma, dellu ma. Dama ne la Waaw dellu ma.
kenn du wax foofar. Ñoo moom nit ñi.
Gis nga, xanaa gis nga ñaari ginaar bu ñu doon xeex sax, ñaari ginaar bu ñu doon xeex sax. Waaw, moo ko waa, moo ko ñaari ginaar, ñaari ginaar. Waaw, ma ne ko ñaari ginaar, ñaari ginaar bu ñu doon xeex sax ñàkkul dina am koo faral. Waaye maanaam yéen journalistes yi da ngeen tëddee njaaxanaay. Yaa ngi dégg? Voilà, parce que lu yàq turu jàmbur dafa yomb. Voilà. Mais maanaam yow man mooy loolu, man ama ñun amuñu problème boobu, ñun xala moo jaaxal. Wax ji lu muy bëree ba kii fii far kii far, ñun naar bi sifflé rek, ñun ñii ñëpp.
Non, ñun lu ñuy tiit.
Xanaa la lay tiit, arbitre bi sifflé, mais arbitre bi wàccee loxo moom. Waaw, góor bu ñuy yeb si ay territoire nga ñu yebee.
Sawaay na woo waaw, sawaay day bëri le 12 waaw.
Waaw, noonu la demee nag, di wax waa Rochette gën leen jàppale Tigre, gën leen jàppale ko bu baax, yéen ñëpp gën a baax. Di jox rendez-vous ñëpp samedi le 12 juillet, grand combat, midi laa dem stade incha allah. Midi laa dem stade man ak mbir mi. Samedi le 12 mbir mi am nga problème. Boo taxawee ma dóor la nga wadd. Billahi wala bu ma jógee stade nag samay supporter bu kenn dem, sama jumeau day signature. Fële noonu nu mu tudd Grand Théâtre. Yéen ñëpp ñëw leen bu kenn ñibbi. Bu jógee signature ba digam day def ay cant, ñun ñëpp fa lañ jëm. Jaan jëfa yéen ñëpp pare leen bu baax, ñooy ñëw bu baax a baax a baax yéen ñëpp. Voilà.
Gabaar. Gabaar coach sa ngoog Abu. Waaw Gabaar. Coach loo ciy sànni bisu Tigre bi le 2.
Lu may waaw, ñu ngi koy waajal le 2 août. Wax dëgg di ko ñaanal nag, am yéene trop nag si moom. Di woo bépp autorité bu nga xamante ni yaa ngi jàppale Liss Ndiago. Tigre dafa xewle, jàppaleel ñu, jàpp nañ ñu jàppaleel Tigre ndax day sonn lool si Liss. Képp ku am ku mën a jàppale Liss te mën ko, bu fekkee bëgg na Liss na jàppale Tigre, ndax bu jàppalee Tigre rek mu ngi mel ni Liss la ko defaral. Ndax Liss lu mu am lu ne ndax mu Tigre rek ko gënal, ndax boobu ba nii Tigre a nga koy fay, moom fayagul Tigre benn yoon. Di woo gars yi si loolu ñu bàyyi si xel, di ñaanal Tigre yàlla na ko yàlla may ndam mu sedd guy, te suñu xel dal na. Tigre fii sax du place am, nu mu demee la rek. Ku nga xamante ni lu mu bëree si ay combat bul xam nu mu toll. Tey boo xaymee combat yi xam nga ne warul bëre kii, boo xoolee victoire yi warul bëre kii, wala ñu mu daan da ngay xool dayoo mbër yu mu daan. Waaye làmb moo demee nii rek, ak bañ a tamit toog mbër làmb la am, bu bëreewul rek day am lu bëri lay manqué si moom. Loolu moo tax bañ a toog ñàkk bëre moo waral sax ñu dem jëli ji BM, mais ñu gën a tàng BM duubul Tigre xool leen. Di ñaan yàlla le 2 yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy. Di ci woo bépp bloc 16, képp ku dëkk Diamaguène ak ku dëkk feneen ak feneen, ku ñuy bëggee rek ñëwal, ñu ngi lay woo. Ok.
Am na solo Tigre, ñu bàyyi la nga tàggoo, des na yow nag yeneen jotaay.
Waaw almaami.
Waaw, di ko ñaanal ndam rek, ndax tey nekk na suñu grand boo xamante ne suñu grand bu baax la. Waaw, suñu grand bu baax la. Waaw, man doomu Guédiawaye laa, doomu Diamaguène laa, double nationalité. Voilà, mais moom dafa nekk nit ku baax, wallaahi dafa nekk nit ku baax. Su ma amee combat, su ma amul yëpp daf may woo, mbër foo nekk ñëw ñu entraîner. Rawatina su ma amee combat daf may woo, mbër baa yaa ngi pare. Xam nga, kon tey jii dama koy delloo lépp rek la nga xamante ne joxoon na ma ko, di ko ñaanal yàlla, yàlla may ko ndam, ndam bu gaaw sax, ndax day am ndam sax. Ndax gan gi ba mu ñëwee ba fii ba ñeenti bët dajee, gan gi daa mel ne jaanu suuf. Waaw, dafa riisu si kaw àndandoom di làqatu. Kon tey jii kooku defe naa ne boo dajee ak moom digg géew kenn waxatu ko. Waaw, dañuy xaar rek, waaw, bis bi jot rek yaa ma gën a xam ñu yëkkati loxoom. Ndaxte ku lay gis si daw moom, bu ngeen dajee yéen ñaar dong wéet, du boobaa du am fu muy làqatu. Waaw, damay ragal mu làqatu si ginnaaw arbitre yi sax, mooy loolu noonu. Kon benn jooy la jar, waaw, ñu siy wax sax dañ koy ñaanal ndam rek. Di woo nag banlieue bi yëpp ñëw jàppale ko, parce que ñee Dakar la ñuy représenté wu.
Kon kii tamit dañ koy wool banlieue bi te doomu banlieue la. Waaw. Non baay, banlieue bee mën Ndakaaru. Banlieue bi fu mu fekk Ndakaaru, waaw, da koy da waaw, mooy loolu. Fii waaw, lëg daaru, waaw, lëg daaru banlieue bi lay ndamoo sax, mooy loolu. Di woo gaay yëpp ñu ñëw jàpp si.
Yeneen jotaay ñu war a def ak yow.
Waaw. Nice.
Waaw, ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, xam nga rek ñi ngi woo ñëpp, di woo autorité yëpp pour ñu ñëw jàppale ñu, di woo Mbaye Sène, xam nga, mu ñëw jàpp si bu baax, xam nga, di woo Cheikh Gaan suñu xarit, ñu ngi lay woo Gaan bu baax a baax.
Musuma la woo, mais tey maa lay woo si combat Tigre.
Billaay, waxal waay Cheikh Ndiaye.
Baye Fall nga, borom xol bu rafet nga.
Barke Sëñ Bamba.
Gis nañ nga sonnee si ñun bu baax.
Billaay.
Te combat damaa bëgg nga takk si rip.
Cheikh Ndiaye, billaay. Nice, noonu la demee. Di woo ay Tafa Kebe, xam nga, woo gaa yëpp daal. Ñu ngi woo képp kuy jàppale Tigre, di woo sama booy tamit ay Alsaan, xam nga, ay xam nga, Zé Ousin, affaire yooyu noonu, xam nga, papa, ñoom ñëpp, booy yëpp daal. Ahmed Ndaw, booy yëpp ñu ngi leen di woo quoi. Waaw, Matar sunu grand bi, xam nga, ñu ngi koy woo bu baax. Cheikh Gueye, grand Cheikh Gueye, ñu ngi koy woo si combat bu baax. Jee, waaw, xam nga rek, nabu ñëpp. Moo, waaw, moo ñu ngi lay woo si combat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Bachir alxuraan, gaa yëpp daal ñu ngi leen di woo. Waaw, laay sama chauffeur, laay chauffeur, waaw, laay chauffeur. Ah, Fallou, waaw, sama chauffeur Jakarta moom moo yóbbu Fallou chauffeur moom moo yóbbu chaque jour, waaw. Coach Coleman, waaw. Lay kalandoo tamit ñu ngi koy woo baax, di ko wax tamit, xam nga. Coach Demba Coleman, coach Dieng, ñëpp ñu ngi leen di siyaar, leen bëggee, xam nga, waaw. Di woo waa jàmm gën ñëpp daal. Waaw, di wax ni waaw, noonu la demee nag. Billaahi.
Am na solo.
Noonu la demee nag.
Am na solo mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag Tigre Junior. Nee naa leen bis bi le 2 août la, incha allah, fële ci arène nationale. Bawol Production woote ko. Nee naa leen saa bu Bawol Production wootee rek, événement lay doon, journée boo xamante ni journée bu ala dawme lay doon. BMW Tigre Junior, di leen wax Tigre Junior dese nañ yeneen jotaay ak moom, incha allah, yoo xamante ni dinañ gën a yaatal wax ci li nga xamante ni mooy bis bi. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.